Ah, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Bambey Ndiaye. Seen artistes yi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo fii si dëkk bi, ñoo leen di nuyu, di leen bégal, di leen ziar baax a baax a baax, di leen wax nag ngeen topp ñu fii. Ku ñu bëgg di suivre rek, topp suñuy vidéo yépp, bëgg a xam ñun si lan la ñuy dox ak yan culturel ak yan fan la ñuy yëngu. Waaw, man damay bëgg a jomme wala damay bëgg a waar wala lan moo fa demee nii?
Fi nga jëm foofu laa jëm.
Yow da ngaa xam fi ma jëm ba nga naan fi nga jëm foofu laa jëm.
Bambey 24 laa jëm. Bambey 24 laa jëm.
Yow ana dof bu mu mel ni yow, regarde-moi ça. Nga naan ma Bambey 24 laa jëm ak ay lu kenn xamul. Yow boo demee Bambey 24, loo fay wuti ak loo fay def?
Si tu ne sais pas d'où tu vas,
alors retourne d'où tu viens.
Soo xamul fa nga jëm, Mbele mbele.
da ngay dellu fa nga jóge woon. Coow la.
Moo tax ñun
duñ leen mus a déglu.
Am sa micro. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Bambey. Bu ngeen gisee nii, xam ngeen ne aar taxaw na, aar dëgg taxaw na. Ñun waa Bambey, ñun doomi Bambey, ñun ñoo bëgg a jug pour sukkali aaru Bambey. Di leen wax nag, bu leen ñu xaar fenn, bu leen ñu xaar fenn laa wax fudut Bambey 24. Ñoo ngi Bambey 24. Sunuy vidéo dee leen ko fa xaar, sunuy vidéo dee leen ko fa xaar, dee leen ko fa xaar.
Ak rimbax moo tax ma naan la fu biram ñëw na ak rimbax. Ay waaye ku nu bëgg di suivre, toppal ni ba gaa yi gis li. Abonné leen fii bu ngeen di bëggee dinu seetaano. Waaw waaw,